Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini, a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Hamdan liman yaxsimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. Ñoo ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ñoo ngi tàmbalee nag ci sunuy nuyoo ak sunuy ziyaar ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiiru Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naalim am liggéeyal ko Cheikhul Xadim mu defe ko nam ko soobee. Noonu la ñuy siyaaree xalifa Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, tey siyaar murid yépp. Di fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Aïda Diallo, am lu ñu ko bëgg a fàttali rek ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew boobu ba tey. Yamuñ ca ñi nga xam ne dañ ne moom lañu gëm génnaat di def ay vidéo mel ni kuy attaqué waat yoon wi. Mu mel ni nag Aïda, Iblis mi ngi lay bëgg a yàqal bu la yàqalul ba noppi, ndax la sëriñ bi waxoon ca tàmbaleem loolu moo la dal. Te yow nii ngay ne ne nga ne ngay tuub, sa tuub moom dëgguwul, ndax sëñ Tuubaa ni mu jàngalee ak tuub, bu doon ne def nga ko, sëriñ bi du wax bay yëkkati kàddoom. Ma bëgg am lu ma la fàttali rek ci nga ne li nga nekk sëriñ Béthio moo la ko jox, ndigalam la, te doo war sëñ Béthio. Jàppal ne yow de nekkoo ci ndigalu sëñ Béthio, nekkoo ci ndigalu sëriñ Touba, nekkoo ci ndigalal yàlla. Sëriñ Béthio moom ngay wax, sëriñ Saliou way kilifaam, te Cheikh Mouhamadou Mountakha mi di jëwriñu sëriñ Touba tey di sëriñ Touba, bu fi Béthio nekkoon di dund, bu ko digalee da koy def. Ndax jamono bi ko sëñ xalif général digalee di sëñ Cheikh Mati Lay, dafa def ndigal loolu. Yow nag dafa mel ni la sëriñ bi waxoon ca njaareem, loolu moo lay bëgg a dal. Ndax sëriñ bi Iblis góor mag la ko daan wooyee. Iblis mas naa ñëw sëriñ bi dikkal ko ca njaareem ca kër gu mag ga. Sëriñ bi ne ko looy def ci kër gi? Mu ne ko lii ma yor laa bëgg a xëpp ci kër gi. Mu ne ko boo ko fi xëppi ma xàppale sama xepp li. Mu ne ko Iblis ne ko xam naa ne mënuma ci yow dara, waaye jamono ngi ñëw fu say taalibe daje wala ñi lay tuddoo danaa fexe ba yàq leen. Sëriñ bi tegal na ko ci nag am na ci ñoom ci taalibe doo man ci ñoom dara. La sëriñ Saaliw waxoon nag ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ Tuubaa defoon ca mag ñi. Ndaw yi sëriñ Tuubaa yi ñi ngi fi te yor la mag ña yoroon, ndax sëriñ Tuubaa ku mu defar rek def na ci yow lam lañ defoon ca mag ñi. Ndax jamono bi fi Cheikh Ibra Fall nekkee ci Zahir di dund, ndax Cheikh Ibra musu fee jóg, waaye bi mu fi nekkee ci Zahir di dund lii xew daawut xew. Boo demee ci njàngaleem ci wolofalu sëñ Moussa, yaa ngi dégg ñaan moo fi teree nuyoo, moo fi teree wuyoo ne naam, fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy ñëw murit di fexe. Yeggoon na ci kenn du wooyee sëriñ bi di jaar ci turam ak di wax ak sëriñ bi di wax ca kaw, ak di wax ak sëriñ bi di toog sëriñ bi toog nga nekk ci jotaayam di wax. Yii yëpp Cheikh Ibra Fall da ko fee jële, moo tax muy baabul muridina wal muridaati, jàngal ñëpp ak taalibe. Yow nag ki fi nekkal Serigne Touba tey Serigne Touba mate ko sëkk, moom moo la digal defoo. Kon day mel ni bu fi Serigne Touba, bu la Serigne Touba digaloon doo ko def. Sëñ Mountakha ku mu digal defoo rek, bu la Serigne Touba digalee doo def. Kon murid yëpp am nañ droit jël seen responsabilité bopp, ngir Cheikh Ibra bi mu fi nekkee am na loo xam ne ku ko daan def dañ lay duma. Cheikh Fall Baye Góor duma na ay nit ba tàyyi ci yoon wi, ngir yoon wi yoonu ndigal la. Ku jàdd yoon dañ laa war a yar comme ni lislaam di yare. Li sëñ Mountakha wax, bu fi lislaam bu ñu doon attoo ci lislaam sànni nañ la, rey nañ la. Boobu ba tey wéyewoo li ndigalu sëriñ bi. Te nag ma fàttali leen soxna si, kër ga nga nekkoon di fa sëy muy sëriñ Cheikh Béthio, ku baax ku liggéeyal sëriñ Saliou jox ko léppam. Yow day liggéey ba nga def ci kër ga, Iblis nga la koy yàqal wala bu la ko yàqalul ba noppi, ndax am nga fa njaboot. Yow li nga war a def mooy fexe ba yar sa njaboot googu, teg leen ci diine lislaam. Doom yooyu nga fa jot a am, nga góorgóorlu, ndax bu doon benn benn bis rek xanaa mas nga koo liggéeyal sëñ Béthio lu mu gërëm. Waaye lu tax nga bëgg a taxaw rek, bëgg a avancer yoonu murit, Yow mel ni yow yaa bëgg a nekk ñun. Bul fàtte ne yoon wi jaar na fu gën a tar fii de. Sàmbalaw bee ngi fi woon, mbaaxaa nga ne mi ngi fi woon, te ñii ñëpp dañoo mujj tuub di raamal sëriñ bi, te dañoo jugoon ngir def attaqué ko, ngir yàqal ko. Yoonu Sëñ Tuubaa nag, dama laa bëgg a wax dara. Li murid yi wax nañ ko bàyyi. Ay yoon wi dañ koy yàq ak am na yoon wi kenn mënu koo din, kenn mënu cee yàq lu toll ni tarfatal ay nii. La Sàmba Lawbe ñëwoon di ko wax ko tedd ki, ba ko sëriñ bi ne, ba Sàmba ne Mbàkke de ñu ngi jéggulu ndax dafa mel ni maa la kalaameeg tubaab bi. Sëñ bi ne ko man de fañ ma kalaameeg tubaab bi jotiwoo fa, waaye yow Aïda Diallo maa ngi lay xamal ne la yoonu Sëñ Tuubaa wii fu ko nit di yàqee, fu ko sëriñ bi làq, kuy yàq yëggu fa. Sëriñ Tuubaa nag moom dafa bind ci téeram ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatu wal xaraaru wa inni ahmadu. Moom yonent bi la yonent bi nekkoon la nekk. Nanu bàyyi di boole Sëriñ Tuubaa ak i caaxaan. Sëriñ Tuubaa dane isul muridu laa yuridu abada xayru di rahmaani xaysu xasada. Am murid dëgg lépp lu ngërëmal Yàlla nekkul du ca nekk. Waaye fi ne ni nag yoon wi da ngeen koo bëgg a def yoonu puukare rek, yoonu fo. Lan mooy ay oto ak i kër? Puukare bi ngeen nekkee xaba ak mansuuran dong la, ciy caaxaan kese ngeen nekk. Da ngeen koo bëgg a def yoonu puukare rek, yoonu fo. Lan mooy ay oto ak i kër? Puukare bi ngeen nekkee xaba ak mansuuran dong la, ciy caaxaan kese ngeen nekk. Murid yi yépp Sëñ Tuubaa da leen waxoon ne leen yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, ñun ragaluñu dee, ragaluñu dund, lépp a yam ci ñun. Xam nañ ne bu ñu dee ci yoonu Sëñ Tuubaa àjjana lañ jëm direct. Sëñ Tuubaa nag la mu wax ci jawartu rek, yoon wi du yoon wu ñuy Sëñ Tuubaa tàqali ko naag Iblis bu yàgg. Liggéeyam bi nañu bàyyi wax yàq kii, kenn mënu cee yàq dara. Yaay jéem a yàq ba yàqoo ci, waaye ngay defar ba defaru ci. Kon dama bëgg bu dee ne kër Sëñ Béthio mas nga fa am benn loo liggéey Sëñ Béthio te muy ngërëm, bul ko yàq. Ndax bu dul dara sax xanaa mas ngaa defal Sëñ Béthio lu Sëñ Béthio nangu. Kon nag loolu góorgóorlu ci yar sa doom yi, yar sa njaboot gi, suñ borom dimbali la. Ñi taxaw di nekk sa ginnaaw di la jay, di la wax lu dul dëgg, ñooñu ay naafeq lañ, tekkiwuñu dara. Yoonu Sëñ Tuubaa yi yoonu ndigal la, kenn du ko xëtt, kenn du ko xëtt, waaw, kenn du ko xëtt. La Cheikh Rafal waxoon rek, borom ñag bi ñag na ñag bi, waaye lii lu ñag bi ci biir ñag bi lay juddoo. Vidéo bi nag dañ ko def uniquement pour jëmale ko ci yow dong, waaye yeneen i vidéo dinañ ko def ngir jëmale ko ci ñuy jóg ngir yàq yoon wi. Bari na yoon wi luñ ci war a defar, liñ ci war a defar dafa bëri, parce que ba ci jotaay yi ñuy tuddee Serigne Touba yu ci bëri ay caaxaan dong la. Ndax Iblis la ma waxoon Serigne Touba jógu ca ba tey mi ngi ci. Bari na daje yoo xam da nga fay dem ñu koy tuddee daje Serigne Touba te dara yi Serigne Touba nekku ci. Serigne Touba dafa wax ne rajaa u jannati bila taxaati bi sunnatil maa i xururul yaati. Képp koo xam ne ni dangaa yaakaar àjjana te jëloo sa tànk teg ko ci sunna, ci gooru rek nga nekk. Te léegi da ngay gis daje yi, am na ñu bëri ñoo xam ne ni dañuy dem ci daje yi, muy màggal yi, muy xew yi, muy journée xasida yi, ci caaxaan kese la ñuy nekk ba daje yi jeex. Ngeen yaakaar ne da ngeen fa am Sëñ Tuubaa. Haba an mansuuran la donc du ngeen ci am Yàlla, du ngeen am Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mës ta génn Yàlla ak yonent bi, mosu koo génn. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax ne lu jub ci wax ji ngeen xam ne ndimbalu sëriñ bi la, lu ci dëng rek ngeen xam ne ab dong la bu fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.